Ñu ngi nuyu mbooleem ñi teew ci jotaay bi yëpp, di nuyu sunu mbokk yi nga xam ni ñoom lañ fi fekk. Di tàmbale ci nuyoo bi nag sunu mbokk male, sunu doomu baay, Baay Mbay Ñas. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaara. Di moom bu dee gis nañ ko rek, mën nañoo jottalil sunu ziyaar sunu waajur, sunu kilifa Cheikh Mahi Ñas ak mbooleem famille maam Ablaye Ñas yëpp, moo xam lew na Ñaseen wala fële nga xam ni mooy kër Cheikh Ibrahima Ñas. Di fa jaare tamit di nuyu doomu daara yi nekk Kaolack yëpp, parce que xam ngeen ni Kaolack dëkk bu am histoire la ci diine. Di nuyu sunu kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekk, di sunuy waajur, sunuy sëriñ, waa kër sëriñ Abdul Hamid Kan, ñu koy wax kaneen. Di nuyu waa kër, waa pencum kër sëriñ Basiiru. Ñooñu su ma leen nuyoo rek, nuyu naa doomu daara yeeg kilifa diine yëpp. Di leen ziyaara bu baax nag, di leen indil tamit nuyoo sunu kilifa ci politique ñun, nga xam ne mu nekk koo xam ni kilifa yi ma tudd yëpp ñu nekk ci dëkk bi miin nañ ko, mu miin leen, muy le premier ministre président Ousmane Sonko. Mboolem kilifa diine bu nekk fii rek, ñu ngi lay jox nuyoom, di leen xamal ni moom président Ousmane Sonko, Kaolack dëkk bu mu bàyyi xel la, parce que li tax ma wax ko mooy li fi daje ci ay doomu diine daje fi, wala li fi daje ci ay këru diine daje fi ci ay doomu daara, moom président Ousmane Sonko kenn gënu ko koo xam, kenn gënu ko koo comprendre. Te it ay xarit rek la fi am ak ay soppe. Mën naa cee citer léegi jëmm ji toog di sëtu Cheikh Ibrahima Niass, nga xam ni bokk na lool ci ñi gënoon a engagé wu ci jamono bi nga xamee ni moom président Ousmane Sonko mu ngi wut réew mi, nekk ci wetam di ko jàppale. Mën naa cee citer ku mel ni Cheikh Tidiane Niass ak ñeneen ak ñeneen ci ay doomu daara yu fi nekk. Ngeen baal ma nag, lii mënta ñàkk ma wax ko, parce que xam naa ni lii may wax mu ngi ci xolu président Ousmane Sonko, parce que xam naa fi mu teg Kaolack, mais xam naa fi mu teg faydu bi, parce que yàgg nañ di ci waxtaan. Muy mu may wax njàngalem Cheikh Ibrahima Niass, ni mu ko convaincre ak ni mu tasaaree l'islam ci àdduna bi, tasaare tarixa tijaan ci frontières yi. Loolu mënta ñàkk ma àggale ko. Di dalal seen xel yéen ñu fi nekk ñëpp, di xam ni président Ousmane ni mu fonkee Touba, fonkee ko Tivaouane, noonu la fonkee Kaolack gi, noonu la fonkee Ñaseen, noonu la fonkee fële ca Jaamal, noonu la fonkee kaneen gi. Parce que moom bi mu ñëwee yëkkati li mu yëkkati, doomu daara yëpp sans exception ci këru diine yëpp ñoo jóg ànd ak moom jàppale ko ba Yàlla dogal tey ñu réew mi soppiku jaaree ci kàddoom ak kilifa yi nga xam ne ñoo àndoon ak moom. Mën nañ ni ñaanu kilifa diine yooyu moo nangu ba tey ñu mën a dégg son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Kon yi ngeen di dégg yëpp muy nuru coow, yooyu waxi nit ñuy yàq la rek, waaye ñaar ñooñu ma xam ne leen wér ni dëkk bi dëkk bu ñu bàyyi xel la. Loolu message bu may lancé doomu daara yi fi nekk la ak kilifa diine yi, te xam naa dama leen di fàttali rek ndax ñoom ñoo ma ko gën a xam. Bu loolu passé tamit, maa ngi nuyu pépinière bi nga xam ni ñoom lañ fi fekk, ndax ñëwoon nañ fi daaw fekk leen fi, te biñ fiy ñëw ci moment bu jafe lañ fi ñëwoon, ànd ak docteur Mansour. Waaye tey Yàlla suturaal ñu, ñëwin bi mën nañ ni gën a taaru, ñu ànd ak sunu jigéen Koo xam ni foo gersu, boo séenee Ousmane Sonko, di nga ko séen ci wetam. Nga xam ni fidélité am ak engagement am ci projet Pastef, Sénégal yëpp seede nañ ko, muy soxna Fatima Mbeng. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal lii ñu ko dénk, Yàlla may ko ci ndam, parce que moom liñ ko dénk cëram la, parce que social moom, lu jiitu muy am ndomba tànk sax ci parti bi, moom la sasoo woon. Kon buñ ko dénkee, rafet nañ njort ni dina fa def ay résultats. Kon soxna Fatima, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla may la ndam. Waaye ànd ak sunu frère, sunu xarit, man mën naa ni sama xarit particulièrement la, di capitaine Touré. Moom it, li ñuy wax ci soxna Fatima rek la ñuy wax ci moom, parce que nag moment yi gënoon a jafe, bokkoon na ci ñi taxawoon bañ ni réew mi kenn du ko not, réew mi kenn du ko jaay doole. Moo tax koroog bi nga xamee ni ñu ngi koy defal passation de service, man demuma ci benn passation, mais bosam damaa dem. Ma ni leen dama ñëw pour wane rek, fàttali nit ñi, parce que Sénégal yi dañoo gaaw a fàtte. Fàttali nit ñi ni capitaine Touré, bu ko neexoon, ci moment bi mu nekkee ci benn wërngël bu gàtt, ñeenti miir wër ko, bu ko neexoon, bu doon gëmul Yàlla, bi pression bi baree ci moom, coup de fil yi di jóge fu nekk pour defloo ko naka sudul noonu, bu dul woon imaanam ak gëm Yàllaam, mu def ko. Waaye Yàlla dimbali na ko ba mu jël Yàlla teg ko ci kanamam, ba lañ ko bëggoon a def loo mu bañ. Loolu bokk na ci li jaarale wala li yeggale tey sunu projet. Moo tax kon moom dafa bokk ci piliers yi nga xam ni ñoo téye projet bi ba mu àgg. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, li ñu ko dénk, Yàlla may ko ci ndam. Kon ñii su ma leen tuddee ci délégation bi, nuyu sunu sœur bi, honorable député, nga xam ni moom ku ma xam la, dañuy daje Assemblée nationale, parce que Pastef famille la. Ñun politique boole wuñu. Waaw, li ñu boole léegi affaire famille la. Dañuy demalante di dikkalante, ku ci ne li sa morom di fanaanoo sa kër da nga koy xam. Moom it mu am fi taxawaay lool ci gox bi. Vraiment ma yàgg di waxtaan ak moom, ma xam taxawaayam fii. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko encourager, parce que damay wax ne responsable Pastef moom, foo ko gis war nga ko ñaanal, parce que la muy daj moom rek ko xam, parce que parti la boo xam ni ñun ñi ne ci biir xam nañ ni ku amul volonté, gëmoo projet bi, mënoo cee nekk. Képp ku yaakaar ni projet bi boo ci amul ndomba tànk doo continuer di ko xeexal, bu yeboo nga tegg say jàjj, parce que projet Pastef, ñi ko yóbbu fi mu agsi, ñi ci ëpp ay volontaire lañ. Te it bu ñu naxante, réew bu ñu ko bëggee tabax, ñi koy tabax dëgg ay volontaire la ñu doon. Waaw, di nuyu nag kilifa yi nga xam ne tamit am nañ ay ndomba tànk, di ay doomu Kaolack, dëkk ci dëkk bi. Ku mel ni Fadilou Keita, ñëpp xam nañ ni doomu Kaolack la. Tey président jox na ko ndomba tànk, te lim ko jox doomu Kaolack yëpp la ko jox. Maa ngi dégg démb rek directeur kuddu, moom it ñu ngi koy ñaanal. Kon ah waaw, am na ku ko fi représenté, parce que démb maa ne kon ñun dañuy dem Kaolack, ndax politique dafa fiir, booy dugg ci base jàmbur baax na nga yëglu. Ma ne ko nag li ñuy def nii continuité la rek. Waaye di beral nuyoo nag docteur Mansour, di ko beral cant, parce que nag lii muy def nii daf koy def ak modestie, di ko def ak buggul kenn xam ko. Waaye nit buy def lu baax, ñun li ñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal mooy nañ ko wax pour ñeneen ñi roy ci moom. Docteur Mansour, ñu ngi lay sant bu baax ci turu président Ousmane Sonko, ci turu président de la République, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, parce que ñun mooy sunu kilifa ci politique, parce que moom la ñu président Ousmane Sonko joxoñ, ñu nangul ko ko, fas yéene topp ci ginnaawam, jàppale ko, parce que xam nañ ni loolu li ñu ko joxoñ mate na ko. Te wolof nee na nañu yónni yàgg. Président Ousmane Sonko wax na ko, nit ñi bàyyiwuñ ci xel. Nee na le meilleur profil pour le Sénégal actuellement, c'est Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moo tax ñun am nañ ci moom yaakaar. Waaye ñi ko war a gën a jàppale nag mooy yéen waa Sine Saloum, parce que seen doom la.
Bassirou ci gox bii la dëkk, Sine ak Saloum benn la. Bi région yi ñëwee lañ ko séparé, def Fatick ak Kaolack. Kon docteur Mansour, ñu ngi lay sant ci turu président, di sant mboolem doomu Kaolack yi fi nekk ak militant Pastef yi. C'est important, les coordinateurs yi nga xam ne ñoo nekk fii porter projet bi, di dem ci nit ñi, di waxtaan ak ñoom, ñooñu ñu ngi leen di sant, di dalal seen xel, xam ni parti Pastef ñi ko gàddu duñ ay politiciens kese kese, ay nit ñu am valeur lañ. Duñu képp ku ànd ak ñoom te jël sa ñaq def ci, boo yàkkamtiwul toog xaar, di nga ci gis sa bopp. Réew mi nag du lu ñuy pàccoo, parce que bu doon lu ñuy pàccoo rek kon du demee ni mu demee. Ku xool gouvernement bi ni mu demee, xam ni l'homme qu'il faut à la place qu'il faut la ñu jiital. Te loolu la président Ousmane Sonko jaayoon réew mi, moom la Bassirou Diomaye Diakhar Faye jaayoon réew mi, mooy jub, jubal, jubbanti. Kon ñu ngi dalalaat militant yëpp, di wax ni nañu am patience, bañ a yàkkamti, continuer porter le projet, jàppale président Ousmane Sonko, rawatina nag doomu daara yi. Man mi nga xam ne man la Yàlla nattoo ma yor seen kàddu ci Modap, maa ngi woowaat doomu daara yëpp ñu takkaat seen ndigg, ñu protéger sunu projet. Xam ni projet bii nag doomu daara yi dañ cee saf sap, kenn mënu leen cee génne. Ñun président Ousmane Sonko ànd ñoo moom pour ay ndomba tànk. Man sama ndomba tànk imam gii moo ma gënal lu ma mën a am, te fu ma demit loolu lañ may présenté. Waaye dafa fekk ni day ndaw jóg am lu mu ñu jaay, ñu nit ñuy ay gor di ay doomi jullit, ni ko doo ñu gën a gore, ñoo bokk réew mi, kon dañuy jóg jàppale la. Kon maa ngi waxaat ñëpp ñu dellusiwaat ci sàppe si, te ku am kilifa, ku am kilifa da nga koy déglu, rawatina kilifa gu mat kilifa. Bu leen kenn découragé. Ousmane Sonko bi ngeen xamoon moo fi nekk ba tey, dara changé wul ci moom. Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi ngeen xamoon moo fi nekk ba tey. Waaw, kon nañu continuer jàpp, xam ni combat bi day soog a commencé, parce que xeex ba jot nguur yomb na, mais téye nguur moo gën a jafe. C'est important ñu xam loolu. Xeex ba jot pouvoir yomb na, mais téye pouvoir doxal ko, loolu moo gën a jafe. Il faut nañu fàtte suñu jëmm yi, ñu jiital Sénégal, jiital le projet. Te kilifa yi ñu amit, ñu ànd ak ñoom ci dëgg. Buñ gisee lu baax, ñu ne leen lii lu baax la, nañ ko yokk. Buñ gisee lu jaaduwul, ñu ne leen ah, lii kat nañ ko juyante. Waaw, man mënoon naa sax bañ a jël kàddu, parce que ku ànd ak ay directeur presque nag xëy na ormal ju ñu am rek jox ma kàddu la, waaye man fii aw ma fi kàddu. Xëy na dafa fekk nitu diine moom fu mu dem ñu jox ko kàddu. Waaye man sama message mu gàtt, ñi ëpp ci ñoo koy jëmee, mooy kilifa diine yi nekk ci gox bi, di dalal seen xel bu baax que ni président de la République dafa agseegul. Li may wax nag ay wolof la, dafa yegg seegul, waaye fii la jëm si. Parce que ku bëgg a tabax réew mi, xam Léona Niassène li muy représenté ci diine ji, di ko représenté ci Sénégal, xam nga ni doo bàyyi ginnaaw Léona Niassène. Ku xam Cheikh Ibrahima Niass li muy représenté ci diine ak ci Afrique ak ci àdduna bi, doo ko bàyyi xel, maanaam di nga ko bàyyi xel. Te loolu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ñu ko gën a xam, parce que ñëw na fi du benn yoon, du ñaari yoon. Kon na ngeen gëm ni dafa agseegul, waaye mu ngi ñëw. Cheikh Mbaye, loolu waxal ñu ko kilifa yi, nee leen président dafa agseegul, waaye mu ngi ñëw. Te it dëkk bi, ku xam démbam, xam fi mu jaar ak li fi jaar ci ay cadre, kenn mënta tabax Sénégal te doo wax ak ñoom. Kon na seen xel dal. Yi ngeen di dégg yëpp nag ay manipulation la. Ñun nag manipulation dafa yàgg, Yàlla dafa dogal mooy defar sax suñuy mbir. Heure boo jógee pour diaboliser Ousmane Sonko, Ousmane Sonko day gën a yëkkati ko. Moo tax loolu moom nañ bàyyi ñiy diaboliser rek ñu continuer di diaboliser. Ñun ay doomi daara lañ, na leer, di ay muxaddami Cheikhu Tidiane. Man sama kurus gi du ma ko caaxaane. Su ma gisoon daree ñàkk fayda ci Basiiru wala ci Ousmane Sonko, du ma ànd ak ñoom. Man ku ma xool xam ne nammuma dara. Yaa ngi dégg, ñun ngor lañ àndee ak ñoom ak Sénégal. Cheikh Baye Mbaye Niass mooy nga ne surtout Cheikh Ibrahima Niass la, dañ na ci réer, kenn mënu koo nax. Waaw, kon waa Kaolack ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di wax ni Yàlla nañ fi ñëw ay yooni yooni yoon.
Man nag tey sama discours, ngeen comprendre ma, il faut mu nekk discours politique, parce que dafa am yu ñuy am comme information yoo xam ni buñ ñëwee ci dëkk bi, baax na ñu leeral kilifa yi ñu fi fekk que ni yéeni kati xëddeen dañuy yëgoo. Ñu ngi nuyuwaat bu baax sunu kilifa Cheikh Mahi Niass, ñaanal ko Yàlla mu bàyyi ko fi, dëgëral ko ak mbooleem kilifa diine yi nga xam ne ñoo nekk ci gox bi. Di wax ni docteur Mansour, encore une fois kontaan nañ bu baax a baax. Li nga mën ren, Yàlla nga ko mën déwén. Ah, ñoom capitaine ñëw nañ, soxna Fatima ñëw nañ, dinañ la gën a renforcer, parce que projet bi buñ ko bëggee commencer, nañ ko commencer ci ñu ndaw ñi, parce que yonent bi nee na ku bëgg a tabax société, da ngay fexe ba defar xale. Xale mooy màgg ëllëg tabax ab société. Man shabba ala shay'in shaba alayhi wa maata alayhi wa maata yubasu alayhi. Loolu la yonent saay salaam wax. Kon bëgguma guddal, maa ngi jéggalu nag ci kàddu yu guddi yi, waaye ngeen comprendre ñu rek, ñun ay politiciens, bu ñu ñëwee il faut ñu jàllale message. In uridu illa al islah mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.